Nuyu naa ñëpp, fi laay tàmbale ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan moxle li xew ci réew askanu sunu gaal. Bés bi le jour yëgle kaay indil ma mbir mu yéeme te doy waar. Ma ni ko lii lu mu ne ma benn waaye dee dem julli ji ca jàkka ja bay ñibbi. Yëgle kaay gi ne naka la àgg këram fekk ki nga xamante ni moo di soxnaam ak geneen góor ci mbir mu doy waar. Yëgle kaay gi ne nekk ci naka su dul noonu. Waa ji day mbir mi daal di ko metti lool. Ubbil yéene kaay bi mu daal di wëlbatiku moom it xaru. Est-ce que gis soxnaam si mu nekk ci naka su dul noonu tax mu xaru? Te dëgg-dëgg soxnaam si da ko bett. Lii de mooy jigéen soppal te bul wóolu. Lii ma gis kay tax ñi nga xamante ne ñoom ñoo di garde corps yi, vigile yi, garde quincaillerie yi ak boutique yi ak marché yi, ku nu seen ngay dem duñu la sax a wóolu. Yëgle kaay gi ne xoolal ma wéy ñaawte fii lanu defate ak gang la. Yëgle kaay gi ne groupe bëndi ñoom day cib quincaillerie ca Kër Massar lanu dem. Ay man wéy si bandi si di jéem a dajji li nga xamante ni moo di quincaillerie bi, di vigile bi di gardien quincaillerie ba wuyoo ci Mbaar Juuf taxaw lànk kandaar ni waay waay quincaillerie bi du ngeen ko dajji, xanaa ngeen jaar sama kaw jàll. Est-ce que yëgle kaay gi ne mu ne ca ak ñoom, ne ca ak ñoom di giite ngaas ak ñoom ba nu faat ko. Libération yëgle kaay ni ma gendarme sa daw ñëw ñu jota sax sànnente li nga xamante ne moo di bal tullu tullu ja mel ni tulleeg male. Ñoom bandi yi sax kay lawar weer yi ñu yoroon fii leen ko defaree ci réew mi, ay arme artisanale la. Les Échos yëgle kaay ne ma Mbaar Diouf alias Mbër la mu bëggoon day am na ko, fexe na ba gaañi dajji wunu quincaillerie bi waaye faat nanu ko. Juróom ñetti waxambaane di ay bandi yi saay-saay ñoo def jëf ju nu mel. It gangster yi yëgle kaay gi ne danoo kagule woon kat ñoom ci ab boutique la ñu njëkkee daal di échec waaxu wuti quincaillerie bi le. Tribune yëgle kaay ne war nañoo wax nag ci insécurité bi nekk ca Grand Médine, Dakar, Kër Massar Sud, ba noppi teg ca naa bandi yi day am na banque boo xam ne moo nekkoon seen cible. Observateur yëgle kaay ne ma lu ci am ba des daal ñoom bandi yi ak gendarme sa daal doon noon weccooy bal. Ginnaaw gardien bi nu faat, am na ci gardien boo xam dañ koo dóor ba yeew ko. Te dëgg-dëgg mbokki Mbaar Diouf mi am na lu leen naqari, ña am lu leen naqari ñu sëngeem di simbi rangooñ. Yëgle kaay gi ne ju nee na ñu dul village yi nga xamante ne ñoom la seeni doom faatu ci accident am ngën saar bi le. Te dëgg-dëgg deuil communautaire la ko dippee. Yëgle kaay gi ne ca fa nga xam ne moo di Ndangur Faal, Ngiij Faal, Càmbeen ak Caare, village bii di Ndangur Faal kenn mënu faa lekk, kenn mënu faa naan ndax naqar, mënuñoo añ, mënuñoo reer. Yëgle kaay gi ne juróom-ñeenti nit a faatu ca village ba, di njëkk a faatu ca li nga xamante ne moo di accident bu njëkk ba amoon ca cyclo. Yëgle kaay gi ne nguur gi day daa yëkkati woon lu tolloog 200 millions jàppale leen ko, képp ku am ku faatu war naa am 2 millions. Yëgle kaay gi ne blessé war a am 1 million. Ndaw si day nee ba nëgë ni jotagul ci 2 million am. Ndaw si di nee na taal nee na doomam ji nga xamante ne moom la ñàkk ci accident bii di woo ci turu Ndey Faatu Diouf, ca jawbe la demoon doon wuti am marchandise. Yëgle kaay gi ne ngir ñëw jaay ko. Nee na taal mi yaayam ne Ndey Faatu day ndeysaan li nekkoon ci am xelam moo di bu jógee jawbe bu jaayee ba noppi daal di tàmbali kër gi nga xamante ni moom la bëgg na tabax ngir ñun. Ca dëgg-dëgg yaakaar tas na. Moom nee na dama nga naan enveloppe bi nguur gi joxe jotaguma ci 1 franc. Revue de presse du jour ko xamle. Las yëgle kaay dikkaat ak ñun ci jéye yi nga xamante ne mi ngi am ci réew mi te du amul mujj. Drame sans fin la ko dippee, drame sans fin. Waaw, xoolal yëgle kaay gi ne le 6 novembre 2017 am na accident bu amoon ci diggante Cambérène ak Sagata, 25 nit wàññeeku ci woon te mu amoon juróom-ñaari nit yoo xamante ne ñoo bokkoon gennuk famille ba nëga ni déggaatuñ ci dara. Avril 2017 gaal ga suuxoon. Yëgle kaay gi ne ba mu amoon 21 nit faatu ca, déggaatuñ ci dara. Lakk yi nga xamante ne ñi nga am ci hôpital yi nag, yëgle kaay gi ne ba mu am 16 bébé yu ci faatu ba nëga ni déggaatuñ ci dara. 6 kilo ñëwaat ngeen saar ñëw kaay leen yéen ñi naan Mansour Faye na démissionné, moom day tontu na leen. Mansour Faye yëkkati na ay kàddoom jagleel leen jëwriñ ji ni dénk wàllum dem beeg dikk bi day nee ñii naan naa démissionné, naa démissionné, ñoom day nañu noppalu te dem toogi, ndax kat moom ne mission lay dox te pareegul benn yoon ngir dindi ndombal tànkam. Le Quotidien yëgle kaay ne ma ba noppi nag daal di yokk cere dolli ñeex, accéléré cadence ba. Moom Mansour Faye de ma nga naan nguur gi du dellu ginnaaw benn yoon ci mesures yi nga xamante ni moom la jël. Moom Mansour Faye day du mooyu na ñi nga xamante ni ñoo naan kol démissionnel. Du Quotidien yëgle kaay ne ma dànkoofu na nag ñi nga xamante ni ñooy geraw. Réew mi Quotidien ni ma kaay yokku prix gi, mesures yi ñu jël ngir dànkaafu accident yi ba ci grève transporteur yi, ay information yu waroo dëggalees si ne jëwriñ ci lu dénk wàllum dem beeg dikk bi ubbi na ay portam nee ñëw leen nu waxtaan. Li ci am ba des daal ñii gerew ñoom bokku nu fu nu aw, ñii ne laa ñii ne lële. Ci jamono ji nga xamante ni étudiant UVS yi yëgle kaay gi ne ñi ngi taxaw temm nag laa la wax ci guerre, ndax dañoo jàpp ni daa am ay corruption yu am ci administration wu master bi. Réew askanu sunu gaal ñàkkate doomam. Yëgle kaay gi ne ca Casamance am na benn militaire buñ fa faat. Ubbil yéene kaay bi am ñeenti militaire yu ca blessé. Yor yor yëgle kaay ni ma kaay ba tey ca Kaolack ndangaan coow lu mettee fa am ci diggante ñi nga xamante ne ñoo di commerçant yi, waa Auchan ak maire bii di Serigne Mboup. Commerçant yeeg waa Auchan di mënatunoo jaar hôpital fa Kaolack ndangaan. Tëtëtët yëgle kaay gi ne teer gi ci réew mi nga xam ne ban ko daloog ne ne mat na at ña cay dugg wajaas yi dem ak dikk. Yëgle kaay gi ne ñoom day neeñ dëgg dëgg li ñuy bëgg daal mooy ñu gën a ñoŋal condition yi ni nekkee ba dem beeg dikk bi gën a yomb ci teer. Yëgle kaay gi ne teer gi day ñi mu yóbbagul ñu wajaas yi toll na ci 17 millions. Leen fa yëgle kaay ne ma budget ba day ci bilangub teer bi lee ci at mi am na lu ciy ñuul, am na benn tache noire. Ci jooju la jamono jëwriñ ji nga xamante ni moom lañ dénk wàllum finance yëgle kaay gi ne moom day ne budget 2022 nanu ko jëfandikoo lépp a jaar yoon ci réew mi le. Moom day ne mbir mi set na wecc laa wax. Est-ce que ba Ni mbirum troisième mandat mi jur coow lu rëy ci réew mi, coowul Ousmane Sonko ak Adji Sarr ni jàmbay ci réew mi. Khalifa Sall nga naa maa ngi tàllal sama loxo mboole seen responsable socialiste yi ñu ñëw ànd ak man jàppale ma. Te dëgg dëgg 2024 gaa ñaa ngi koy waaj mbara wàcc gaynde njaay. Si du Quotidien yëgle kaay ne ma sunu gaynde yi ne ci CHAN bi fas yéene nañoo dajeek Uganda bu 19h jotee. Papa Thiaw may seen njiita nga naan dina nekk match bu métti waaye dinañ ko gérer. Record yëgle kaay ba tey jox ko kàddu, ma nga naan li ëpp solo daal mooy nu génn ci tour bi le. Rewmi Quotidien jox ko kàddu, mu ni ca dëgg dëgg li nu bëgg mooy tey jile ñu am qualification. Jóge naa fa maa ngi ca làmb ja. Sunu làmb yëgle kaay ne ma lu ëpp 2 million la ñu dagg Zarko ak Ada Fass. CNG kay terrassé na, daaneel na Zarko ak Ada Fass. Lu ëpp 2 million yi ñu wànni ci ñoom. Góorandooy ne li daal ca dëgg dëgg du yoon. Matar Ndiaye ni benn avertissement rek daa doyoon. Cheikh Tidiane Niang di fësal ana lan moo tax nag d'accordul ci mbir mu ni mel. Lu ci am ba des daal doy na waar. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, ñu siyaar leen bu baax a baax, tatagal leen, jox leen itam seen wàccuwaay. Tey ji mbokk yi ni àllarba le 18 janvier 2023, ma bëggee leen jox leen seen wàccuwaay, jaajëfal leen bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi may teewlu. Buntub néegu Kawtef bi dees koy ubbi tey. Bu nu ko ubbee laataa boobu nag dañuy guux li nga xamante ni moo di sunu café nu naan. Ayca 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 ayca, tegal caabi ji te ñëw naan café, tegal caabi ji. Ah, ngay kalang-kalangi nii rek ni lu mu la mën a mënta wax. Sufuur si tey dawunu daa mel ni. Ah, tegal caabi ji, ayca guux leen. Ba Yoro Gueye way sama waa ji, café gi sapparalatina sapparalatina ralatina. Ay mbay wolof ay waxe noonu, sapparalatina ci metteetina, neexatina, safatina, simbuleexu noo simbuleexooti nan nag, simbuleexooti nan nag. Waaw, café gi naan nañ ci ba simbuleexu. Ay ca mi ngi noonu. Buntum néegu Kawtef ba ubbeeku na ak Fall Damel. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokkee, xarit yeeg dëkkandoo yi. Buntum néegu Kawtef bi gis ngeen ubbi nañu ko. Donc ñu wax ci li ñuy doore mooy waa ji nga xam ni daa jóge ca jullikaay ba ndeysaan, fekk soxnaam di def naka sudul noonu. Yée ah ci man réew la nu ne, waaye nag dafa xaru. Man nag loolu rek moo ma xaw a yéem ci wax ji, dafa xaru ndeysaan. Bilaay am ñoo xam ne nag danoo bëgg ndeysaan, danoo bëgg jigéen daal. Man daal jigéen ñi daal, man daal man daal man daal man daal du lépp daal lan mën a wax daal lii. Ah waay jigéen ñi yéen tamit nag seet leen yàlla ci li ngeen di def nag. Ah ci dëgg-dëgg waa ji xam nga ne amul lu ko naqari, amul lu ko neex, di moins amul lu ko neex de. De retour de la mosquée, un homme trompé par sa femme se suicide. Ah, waru ko woon a trompé, waru ko woon a trompé. Ah, noo yore jullit, yor ko baax, waxu man ku mën a doon sax, muy jullit wala mu bañ a nekk jullit, mais noo yoree ku baax nekk ak moom, mu bëgg la nga bëgg ko, waajur yi ñëw ci yow. Xam nga yu bari nit ñi dañ koy fàtte, surtout seet yi, surtout jeeg ji ñi am ay 1 an, 2 ans, 3 ans de mariage jëm kaw, yu bari dañ koy fàtte. Waa ji gis na la nga gis ko, mun lëb dama laa nga ne ko maala. Premier point. Deuxième point bi mooy nga ne ko nag doxuma ci ay caaxaan, ñëwal sunu kër nga waxtaan si. Waa ji tenkam dikk seen kër, mbaa mu jël wata ñëw seen kër. Yu ci am ba des day déplacé wu ñëw, ndax bokkoo leen fu ngeen dëkk. Waa ji déplacé wu na, ñëw na, toog na ak yow, nga présenté ko ni ko ñii ñooy samay parents wala ñii ñoo may maye. Waa ji waxtaan ak ñoom waxtaani gor. Xoolal àq boobu, àq jóge këram ñëw waxtaan si, loolu rek àq la bu rëy bu doy waar, loo xam ne boo ko doon fay fii ba suba du doo ko mën a fay. Mu waxtaan si, ñaata jigéen la romb, ñaata buntu kër la romb, ñëw ba ci yow ni la ciix takk. Imaginel takk ga na mu amee. Est-ce que yow jigéen tey jii wala yow góor mi nekk ci buumu sëy mën ngaa fay paa yi nga xamante ni wala gaa ñi nga xamante ni ñoo gurgur tenkam ndànk dem ba ca jàkka ja toog fas sëb sëy bisub boobu ak ngoon lay doon tàkkusaan googu Bari na ñu war na liggéey, liggéeyuñu. Bari na ñu war na doxi seeni soxla, doxiwuñ ko. Loolu lépp ñëpp bàyyi seeni yitte ñëw jëmmal sa bis bii ni day sa digganteeg diw la ñuy fasal, la ñuy tàkk. Imaginer loolu, àq boobu ndax mën nga koo fay bu fekkee ne da ngaa tas sëy bi. Day baax des fois ngeen di xalaat nit ñi effort yi ñu daj ba takk sëy bi. Nga dajale say déem ak say daqaar, say mbokk dajale seeni déem ak seeni daqaar jox la. Bu dee ab waxambaane nga boo xamante ni xëy na sa néeg xaw naa am nu mu demee, say mbokk di fexe ba defaral la sam néeg, defar lépp ba mu jag, teg ci wata. Bu dee da ngay sëyi fu sori, bu dee nawet la, day commencé day fanaanee taw, su ti taw, nit ñi bàyyi seen yitte yi, mag ñi yéeg ci wata yi, meer yi, bàjjen yi lay gunge, di ay meer yoo xamante ne ay meer yu sonn la ñuy doon, dañuy màgget, mais teewul dañuy yéeg ci wata yi ngir gunge la. Sëkku si kërëng kërëng, xoolal coono boobu, guddi googu doo nelaw, yow say mbokk du nelaw, sa borom kër du nelaw, ay mbokkam du nelaw. Xoolal coono boobu tamit, nu ñëw wàcce la ci guddi gi, xëyaat sa borom kër sonnaat ci ngir teral la. Bu dee da ngay dem salon, mu yóbbu la salon, defaraat la, yëkkati xaalis teral say mbokk, ñu ñib, mu yëkkatiwaat paas jox leen, ba pare yor la ci kër gi, jox la dépense, jox la añ, reer, ndékki. Nga wëlbatiku di moy, wala nga wëlbatiku di ko moy ba mu yëg ko. Waaye yéen nag ñun nag léegi nag lu nu bëgg nag, danu dellu ca Yàlla. Gis nga jigéen lu am solo la ci société. Nit ki la bëgg ba tàkk la, te góor fiiraangeem dafa kawe. Gis nga ki la bëgg ba tàkk la, bul bëree ku mu wóoluwut, bul toog ak ñu mu wóoluwut. Góor amul booy bi ci kër gi la dëkk, wala xaritam la ci koñ bi la dëkk, wala waa ji ak diw yàgg nanu, wala booy bi ci kër gi la dëkk. Xoolal, bul wéet ak góor, même ku mu bokkal ndey ak baay sax, wala baayam sax, moom mi la takk ci biir néeg fileeg néew fa. Te góor sax warut a dugg ci néegu jigéen lu dul ni jëkkëram dafaa ne. Même bu fa jëkkëram nekkee sax waru faa dugg nag, bu ko soxlaa na ko bàyyi ba mu ñëw ci ëtt bi. Looloo jaadu, looloo jaadu. Nanu xoolaat waay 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 ni ñuy doxalee. Góor ak jigéen dafa am benn courant bu nekk seen diggante bu doy waar. Góor ñi fiiruñu de, c'est juste jigéen ñi ñooy def loo xamante ni xolub góor àttanu ko. Bu ko xolub góor àttanoon, dina nu bàyyi ñun góor ñi ñuy am ay wujju. Mais xolub góor ñàkk àttan gi mu ko ñàkk àttan moo tax jigéen di am wujju. Kon il faut faire très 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 attention. Waaw, nanu moytandiku. Ay waay, jigéen ñi, dimbali leen nu, dimbali leen seen bopp, dimbali nu. Xoolal kii, xam nga ne li ko naqari ba mu xaaru, lu ko metti la, lu doy waar la, lu doy waar la. Bëggoon naa wax tamit ci vigile bi nu faat. Xoolal ma lool rek, daan doole di garder, di daj lu ne, ne ci di def lu ne ngir sa njaboot, ñu fekk la fa ngay liggéeyee, faat la. Ñii moom, man daal bandi yi, man daal nag, waay, dëkk bii nag nga dend nag, kenn du fi abale li nga moom te dem. La góor ko doon wax naan léegi heure bu ma xëyee sama jaasi laa yor suba ngoon guddeeg bëccëg, ndax ku nekk na nga téye sa sécurité bopp de. Moom daa mel ni yegg nan fa nag. Bu njëkkoon sàcc amoon, sàcc ni mu daan amee mooy day ñëw xool, bu gisul kenn sàcc dem, ñu ne sàcc nan. Loolu de moo nekkoon sàcc. Mais sàcc léegi du sàcc de, fuqar ñi la jël ba mu ne far force, ndax dañuy ñëw fekk kii garde, ñu duma kuy garde, takk ko, jël li nu bëgg, mbaa nu rey ko, jël li nu bëgg. Foofu kay sàcc amatu fa, fuqar ñe fa am. On est dans quel pays? On est dans quel pays? Ñun fu mu nu ne? Ah waay, mbir mi doy na waar waay, doy na waar waay nag. Accident yi di ni tombé ci réew mi, jakarta yi, accident yi, jakarta yi, coow li, violé gone yi ndaw yi, lu ne. Fu nu jëm, fu nu jëm? Heure bu nu xëyee kawtif ba ñuy indi, man daal jombe naa man. Doy na waar de, lii daal ëpp na tool. Mais nag jigéen ñi daal nan moytandiku waat daal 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 daal. Loolu daal moom laa doon wax rek tey. Jigéen ñi daal, wax dëgg, nañu xoolaat bu baax, fàttaliku sëy ba la ko fas. Kii daa bàyyi jigéen ñu bari takk la. Kon nag waroo koo mooy dara, warul laa jaral ci kaw suuf nga koy mooy. Même boo ko bëggul, ñaanal baat nga dellu seen kër. Mais am na yoo xamante ni yàq dignité nit ki la.
Ah, yàq dignité nit ki la. Ana jabari diw? Ñu ni jabaru diw de moo doon def nangam ak nangam ak nangam ak sangam. Ah, buy ma xale bu jigéen nga, bàkkaar yi nga jot a am, donte yaa ngi mooy te sa jëkkër yëgu ko, du wees. Bàyyi du wees, baal, baal. Gis nga, nit mënta def lu bon, def lu bon, def lu bon, def lu bon ba jàpp ni Yàlla mënu koo jéggal ay bàkkaaram. Ak foo mën a toll, niveau boo mën a toll, amul bàkkaar. Bàkkaar lu mu rëy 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 rëy, boo ko jéggaloo Yàlla suñu borom, mu jéggal la ko. Baalul, jéggalul Yàlla suñu borom te waat ni dootoo ca dellu. Nga baax baax. Am na ñoo xam nag dañuy def lu bon, def lu bon, def lu bon ba jàpp ni mënunoo retourner baax. Ñoom mbaax moom fàtte nañ ko, conjugué nañ ko par le passé. Non, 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 mu ngi fi au présent, mu ngi futur. Xam nga nan ngay def? Gëm ni war ngaa baax baax, jéggalu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Lu ndaw nga ca moom, lu tuuti nga ca moom, donte loo sàkk, lu mu sàkk moom Yàlla yaa ko gënal yow doomu aadama, waaye lu ndaw nga fa moom. Kon jéggalu ko du wees. Jéggalu leen. Ah, jéggalu du wees, jéggalu leen. Ayca, ma dikk ci revue de café gi. Nee naa leen damay bëgg ngeen di commenter, damay bëgg ngeen di commenter, bu ko defee ngeen mën a participer, bokk ci groupe WhatsApp beek yu ni mel. Yooyu da ciy baax. Dimb rek maa ngi doon joxe numéro bi, tey ma joxe waat 78 296 29 67. Mi ngi noonu, voilà. Donc mi ngi noonu. Ayca, ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem. Ma xool Jibi Baax, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Gis naa commentaire bi. Kon gaa ñi di leen commenter ngir ma mën di leen boole yéen ñëpp ci café gi. Fatou Sy, merci beaucoup, merci beaucoup, kontaan naa ci yow, gis naa sa commentaire. Ibrahima Hakim Mbuub, sama xarit bi. Ibrahima, yow namm naa la de. Waaye yow laat njaareem, am na ku fi daan commenter di wuyoo ci turu Laat Gueye Njaareem, Abdoulaat Gueye Njaareem, anam? Ah, maa ngi lay siyaar waaye sama waa ji, namm naa la, namm waa Njaareem gépp. Nuyu nag Saal Tama ca Njaareem, sama xarit la Saal Tama. Waay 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 waay, Saal Tama, Saal bu waali ak a mën a tëgg tama, gone googu maa ngi koy nuyu. Pulo, béggee naa la bu baax a baax a baax, béggee El Hadj Sakho, béggee bu baax a baax Pablo, béggee Cheikh Oumar Diop, Papa Diop, maa ngi koy nuyu bu baax. Ndumbatin sama xarit la, Yamar Dieye, ah merci beaucoup waay. Mor Seck, Aminata Fall, doomu bàyyi nga, béggee naa la. Dame Kunta, béggee naa la. Absa Gueye, Cheikh Wade également, Aboubacar Dabo kenn la ci man, Émile Mendy maa ngi koy bi nuyu bu baax a baax a baax. Ah, Soda Mbodj sama yaay la, kenn la ci man. Njàng lay kenn la ci man, maa ngi koy nuyu. Khadim Diagne, Abdou Aziz Diagne également, bëggub ceeb. Bëggee naa képp koo xamante ne nag yaa ngi may teewlu ci biir réew, biti réew, ca Pirum Ndere, Gosaas, Matam, Saint-Louis ba ci Kijoor, ca Kaffrine. Suba ak jàmm sax waa Kaffrine dinaa ñëw ci yéen bu baax a baax a baax. Bëggee naa ñëpp, bëggee ñëpp rek, bàyyiwuma kenn. Kon nag gaa ñi, gaa ñi ku may teewlu ak foo mën a ne, wallaay bu ma sañoon ñëw ba sa kër ni la jàpp loxo, xamala ni la benn ba mu bëgg, bëgg naa la ko miil. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm ak salaam.